Fan wala ñeent wala juróom ci li nga xam ne formation lay doon pour préparer leen en tant que député. Waaye loolu première formation rek la, parce que day doon lu continu. Dinañu waxtaan ba tënku ba déggoo nag ci naka la ñuy duggee Assemblée nationale, ci groupe parlementaire bi wala ci groupe parlementaire yi, ak lan moo war a doon suñu taxawaay biir Assemblée nationale. Ñu ngi ciy liggéey. Moo tax ngeen gën ñoo dégg, parce que dafa am jamono yoo xam ne jamono liggéey la. Lépp loo xam ne daal engagement la bu ñu jël ci intercoalition bi ak ci coalition bi, dinañ ci taxaw. Waaye bu loolu weesoo nag, li nga xam ne suñu programme la ñun, parce que nag mbokk yi, nañu xam ni 18 weer moo dox suñu digganteeg élection présidentielle. 18 weer, loolu tuuti na trop. Moo tax dañuy jublu aussi ci liggéey boobu, te ñaari dàqantewul, ndax it ku nekk Sénégal rek xam nga ni bu soobee Yàlla mi nga xam ne moom rek kay dogal, moom rek mooy dogal. Léeg-léeg nag nit beew ba fàtte loolu, ñu jay nit ba mu fàtte loolu, wala ñu jox ko as daggitu pouvoir nguur mu fàtte loolu, waaye Yàlla rek mooy dogal. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla moomu di dogal, man mii de Ousmane Sonko candidat la ci élection présidentielle 2024, incha Allah. Bu ma ci génnee ndogalu Yàlla, dama naan bu ko sama parti nangoo, parce que dama bokk ci parti boo xam ne dafa am nu muy doxee, ñu am ay règles d'investiture. Kenn ku ne ci parti bi am sañ-sañ ne candidat la, te bu boobaa dañuy def primaire. Waaye li mu jëm ci sama bopp, man am naa sañ-sañu wax ni, te sénégalais yépp nag, defe naa su ma ko waxee sax bettul kenn ci Sénégal. Amul benn sénégalais boo xam ne mi ngi laam-laame ndax kii dana nekk candidat 2024 am déet. Ndax it tey jii ci opposition Sénégal, ku ci présenté woon élection présidentielle 2019 rek, menn man maa fi nekk opposition ba tey. Loolu la Yàlla dogal. Ñeneen ñi, kenn ki nee na bàyyi na politique, ñaar ña dem nañu fa ngeen xam, donte ñoo àndoon signé ñun ñëpp ab charte ne duñu reconnaître légitimité président Macky Sall au lendemain bi ñu génnee ci élection ba. Te Yàlla may ñu nag mu woon première élection présidentielle, mu may ñu ci loo xam ne kawe na suñu njort. Boobook léegi, ah, su doon benn la, man gëm naa ni Yàlla ful na ko juróom wala fukk, ndax ci campagne lañu jóge nag. Ku àndoon nag ñu ci campagne ak ku toogoon di ko seetaan ci réseaux sociaux yi, xam nga fu ñu toll. Sénégalais yi ñu ngi ciy sant Yàlla. Moo tax ma ne bu soobee Yàlla candidat la ñuy doon pour élection présidentielle 2024. Candidature boobu nag dafa am lu mu ànd ak. Loolu mu ànd ak nag, dañ ciy waxtaan ak sénégalais yi, waxtaan ceeg militants yi, waxtaan ceeg sympathisants yi, parce que dafa am solo. Orientation yi ñuy joxe mooy tegtal yi ñuy jox militants yi ak sympathisants yi ak bépp sénégalais boo xam ne dégg nga li ñuy wax, gis nga li ñuy xeex te gëm nga ko. Ndax 2024 tànneef gi ñu war a tànn weesuwul ñaar diggante: ndax dañuy bàyyi suñu askan continuer nekk askan woo xam ne dañ koy yor ci lépp alal goo xam ne doo ko dugal fi mu war a dugg, ci jaay alalu réew mi ci jamono jooju, ci noot doomu aadama yi, ci duma, reye ak tëjaate, ci yaatal ay programme yoo xam ne dëppoowul ak suñuy gëm-gëm ci biir réew mi, ak ci jaay pasar pasare lépp loo xam ne sénégalais waroon ci mun am yaakaar wara mu amal leen njëriñ.
Wala ndax dañuy tànn loo xam ne day lalu ci souveraineté ak patriotisme, mooy fexe ba téye suñu réew, li nga xam ne Yàlla jox nañu ko ci alal te macha Allah mu bëri loolu, ñu teel ko suñu bopp, bañ koo bàyyi tubaab yeeg naar yeeg ñeneen ñëw jël ko yóbbu, boole koog nag yóbbu Sénégalais yi ci liggéey, ndax liggéey mooy defar réew. Kenn ku ne xam ni sacrifice la, jële fi nger ba kenn dootul sañ a jël dërëm bu mu moomul ci askanu réew mi. Waaye dërëm gu ne nag ñu dugal ko fañ ko war a dugal, xam lan mooy priorité. Ñaari modèle yooyu rek moo fi ne, ci loolu la ñu war a tànnee. Moo tax rendez-vous boobu ci rendez-vous yi gën a am solo ci histoire u Sénégal la bokk. Buñ ko ratee rek, nañu xam ni 50 ans yi di ñëw wala lu ko ëpp, dinañu continuer nekk ci jafe-jafe ak ci toroxtànge ak ci nooteel, kenn ku ne di ko jooy fa nga koy jooyee te kenn du am saafara. Moo tax ñuy joxe tegtal, dañuy bañ ñu détourner suñuy militant. Moo tax yow militant bi, yow militante bi, yow mi di sympathisant ak sympathisante, yow mi citoyen boo xam ne milité woo fenn waaye am nga yëg-yëg, ndax nag Sénégal wax ji na bëri na trop, waaye sympathisants yi ñoo ëpp militants yi de. Ku fi falu rek sympathisant moo la fal, ndax ñépp mënuñu dem jënd carte ci parti politique. Moo tax ñépp laa waxal, ku fi nekk ku ne diaspora, fàttali leen ni rendez-vous bii rendez-vous bu historique la, rendez-vous boo xam ne moomaat suñu bopp la te mu dépassé Sénégal tey, muy combat boo xam ne combat africain la. May féliciter di encourager suñu mbokk Mali, président Assimi ak ñi mu àndal, wax leen ni siggil nañu, ñu ngi ñuy siggil, te am nañu suñu jaajëf, am nañu suñu encouragement, am nañu suñu njàppale ba fu ñu doolee yam. Tey combat bi ñi ko porté dafa bëri. Ay homme politique ñi ngi juddu, ñi ngi meññ fépp ci Afrique francophone, parce que problème bi nag Afrique francophone la gën a am. Mais foo dem ci Afrique francophone, peut-être dimension bi mu am Sénégal amagu fa, ay profil a ngi ciy meññ, muy lu am solo. Waaye du rek ci politique, jëlal le milieu de l'art, am na artistes yu gore Afrique. Gis nañ taxawaayu Salif Keita, gis nañ taxawaayu Alpha Blondy, gis nañ.